Ci position soleil bi ak ça dépend fi leen jant bi di tiim. À travers la TFM, ñu ngi nuyu le monde entier, di nuyu képp koo xamante ne mu ngi toog di ñu seetaan fii ci télévision Futurs Médias, di leen wax ngeen dal ak jàmm ci émission bu mag bi nga xamante ni mooy Seetu Sénégal. Mais tous les mercredis, comme prévu, day nekk seetu jeunesse bi, seetu xale yi. Di nuyu ñëpp nag, képp koo xamante ne mu ngi toog di ñu seetaan, surtout ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw ak ñi nga xamante ni dañoo tëdd ci lalu hôpital yi, ñu leen ñaanal Yàlla ñu delluwaat seen njaboot nu mu gën a gaawee, plus particulièrement waa Camp Pénal, sama jabar yi fa nekk, Yàlla na leen Yàlla génne ba ma mën a dem ak ñoom daal di mariage, pourquoi pas. Mais nag émission bi, comme prévu, chaque fois du ñu ci wéet benn yoon, dañ ciy ànd ak mes sisters d'amour. Mes sisters d'amour, maintenant elles sont deux, Ndaxte et Choupa. Ndaxte, comment tu vas?
Je vais très bien.
Tu vas bien?
Ça va très bien.
Et les affaires?
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, di la nuyu yow mi Toch ak ki nga xam ne mooy Choupa Dupa. Di am tout le temps le plaisir de partager ce plateau avec vous. Émission bi nga xam ne da ngeen koo yàkkamti, muy émission xale yi, émission jeune. Macha Allah, képp ku teew ci kaw plateau bi rek, sa tur da nga koy tegee na le bébé lañ lay woowee. Acca, ñu indil leen nag invité yu graaw graaw, Choupa Dupa.
Ba pare ay invité de marque la.
Waaw.
Boo ma xajalee rek ma dugg, ndax fii fi mu daan ne dafa neex. Nee na émission bi ku fi jaar bébé lañ koy wax. Ñu naan la bee rek.
Bébé Ndaxte moo daaneel noonu. Instant yi bébé Choupa mooy wax ni.
Waaw, instant bi bébé Choupa mooy wax ni. Toch di amati mbégte di ñëw fii chaque mercredi, ànd ak ma binga damo, waaye ànd ak Toch nga xam ne mooy le grand humoriste, nga xam ne macha Allah ñëpp ko bëgg. Loolu Yàlla moo ko def ci moom, taalibe baay bi. Ah, Toch meilleur homme. Kenn du yow sama waa ji. Noonu laay def di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo bëgg TFM, la télévision Futurs Médias, nga xam ne nag vraiment nag TFM dafay nekkal ñëpp, moo tax ñu daal di leen sàkkal bés, defal leen seetu xale yi. Ñu fas yéene fee am ay invité yoo xam ne ay ndaanaan lañ ci seen wàll, ñu ngi bay seen waar. Toch, ci kanam tuuti ñu yaatal, dina la neex.
Waaw, loolu dina ma neex trop. Ginnaaw nuyoo beeg li ñu war a def nii yëpp, dañuy nuyu tamit suñu sponsor bi nga xamante ne dañ koy dalal jàmm, sponsor bu bees tàq muy Sala.
Waaw.
Di corned-beef boo xamante ni ku ci nekk dama lay jox si yéen ñaar ngeen téye. Am, am.
Bu ñu yeggee suba ñu ndekkee ko.
Am, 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 ñu daal di téye, daal di mën a xool bi. Sponsor bi nag mooy Sala. Sala nekk corned-beef. Corned-beef, xam naa yéen jigéen ñi togg ngeen koy doyee. Waaye ñun góor ñi nga xamante ni guddi gi dañuy bëgg di laal ay local. Pare saa yi guddi gi am nu mu demee noonu, sa xel du nekk sucré, nga war a def couchant, da ngay doxantu ba boutique ba, yaa ngi ko laal sa benn pain au lait, laal ci mayonnaise, laal ci thon, teg ci corned-beef, bariwul.
Thon ak corned-beef.
Loolu léegi laa xanaa nga corned-beef lépp lay àndal.
Non, j'avais pas bien entendu.
Thon ak corned-beef.
Xool, pain au lait ngay def bu 150, laal ci mayonnaise 10 dërëm.
Waaw.
Thon 100 francs, nga laal ci kaw corned-beef. Defal essayé li ma la wax ba xam doo am jàmm.
Maa ngi koy door a dégg.
Essayé, xam nga ñun banlieusards yi, ñun lekk yëpp dañ koy testé. Ñun ñooy testé lekk yëpp. Man corned-beef lu ma la ci wax jàppal téere, waaye corned-beef bii nga xam moo di Sala.
Macha Allah.
Daa gën a nooy yeneen corned-beef yi. Ba pare gën leen neex.
Sell set.
Sell set. Ba pare c'est xalaal. C'est xalaal. Nag bii ngay gis nii nag, ñoom nag yi ñuy utiliser di ko def corned-beef, ay nag yu musta mooy Yàlla lañ. Nag yoo xam ne waxtu du leen ray, du leen raw. Nag yoo xamante ni ku ñu sëyal la ci nag yi rek, nga xamal ne tax nañ ko ci farata Yàlla sunna Muhammad. Jur ci ay doom yu barkeel, doom yooyu la ñuy jël def ko corned-beef. Moo nekk nii. Bàyyi leen su ngeen xamul, man su ma xamee di wax.
Waaye léegi ginaar bi kon moom, comme nag bi musul mooy, léegi ginaar bi.
Ginaar gi tamit musta mooy. Ginaar boo gis moom ñaar, ñoom ñaar ñu accouplé ci ba génn ci l'œuf de poule rek, xamal ni takk na ko ci farata Yàlla ak sunna Muhammad. Ñu boole ñaari ginaar yi mu nekk ginaar yu xalaal yoo xam ne dañ leen di rey, rey bu ànd ak bismillah.
Musuñu nen.
Noonu ñu naan.
Ginaar yi musuñu nen.
Dañuy nen, mais nen yi seen biir néegu sëy lañ koy nene. Pour dañ koy nen hors mariage. Non, non. Luñ nen rek daa fekk ñu takk ko ci farata Yàlla sunna Muhammad. Fu corned-beef yi nag mooy Sala, am na bu ginaar, am na bu nag. Set na, sell na, prix yi c'est imbattable.
Macha Allah.
Après dinañ leen jox numéro téléphone yeeg fi ngeen ko mën a jotee yépp.
Te nag bi fi kii sax daa xaw a nduróog yow Toch, xoolal bu baax.
Kan moo nduróog man? Ginaar gi wala nag bi?
Nag bi.
Ma xool ginaar gi. Ku muy nduróol?
Xoolal nag bi.
Ah, ginaar gi de ñëpp gis nañ ku muy nduróol.
Kanam gi Toch yaa ngi moom benn.
Ginaar gi de instant yi ñëpp gis nañ ku muy nduróol.
Waaye nag émission bi nag duñ ci faral di wéet. Dañ ci ànd ak suñuy sponsor, ma bàyyi sama góor ak sama jigéen rek xàll ci sponsor yi.
Ñu daal di wax comme ni ma koy waxee à chaque fois rek, télévision Futurs Médias moom du ñu ay télé baadoola. Xam nga baadoola mooy def loo xamante ni nga ànd ak ay gor di liggéey. At ba at bi dellu si, amoo benn teraanga boo leen jox. Télévision Futurs Médias loolu lay bañ. Ba tax na comme chaque année ni ñu koy ñëwee ak yéen mooy Teranga Sénégal. Teranga Sénégal nag nekk loo xamante ni yéen téléspectateurs yi, yéen ñi seetaan, yéen a ko moom. Dinañ leen jox numéro téléphone yi, mais balaa ñu leen jox numéro téléphone, dañ leen di wax bu ngeen wootee lan lan moo leen ci mën a fekk. Comme chaque année yéen a ko gisandoo, ah, dinañ leen jox ay enveloppe 100 000 francs, 200 000, 300 000 ba 400 000 ba 500 000 francs.
Macha Allah.
Ndaxte am na ay téléphone portable, ñaari Samsung Gold, ñaar Fold.
Fold, waaw.
Fold, Galaxy Fold, xam nga ñaar li ci war a maye, iPhone 12 Pro Max ñaar, ay téléviseur, ay frigo side by side, ah, cuisinière 5 feux yoo xamante ni Kabirex moo ci ñëw yéen, ay salon complet. Salon yi moom, bu ngeen déggee décoration yi, ñëpp xam nañu Ombeliko meuble la. Ñeneen ma gën a xam numéro téléphone yi nag, mun ngeen a woote ci 88 676 07 07 wala 88 676 06 06, 88 676 05 05, 88 628 65 65, 88 628 20 20 wala 88 628 22 22. Bu ngeen ci mënti woote rek, dinañ leen may. Waaye ba léegi teraanga yi jeexagul, parce que ndaxte lii mu yor nii ci télé loxoom bi nii ay teraanga kese la.
Comme fi nga mujjee rek mooy teranga kase, te boo nee jigéen ne teranga. Te tamit nag loolu lañ ci ànd ak ki nga xam ne mooy bijouterie La Solution Gazelia.
Gazelia.
Moom ma nga nekk fële ci Sacré-Cœur 3, boulangerie jaune, route SDE bi, vers la mosquée. Moom nag dañoo am benn slogan. Te seen slogan man moo ma gën a neex.
Ndeysaan.
Une femme, une boîte en or.
Jigéen bu nekk ak boîte en or.
Jigéen bu nekk ak boîte en or.
Sauf sama yaay. Demal, xam naa
Te moom man li ma metti ci moom la moo tax moom lu Yow Toch.
Dama ngaa xam. Da koy jaay.
Da koy jaay.
Da koy jaay, demal.
Loolu mu yóbbu ko ci natt bi.
Da koy jël natt bi fàqal ko, loolu da koy tayle, demal.
Macha Allah, ñoom tamit dañuy def ay dépôt tontine, ah, di aider bépp jigéen. Même bu dee góor sax tamit dañuy jaay ay produits, ay montre am na fa. Lépp loo bëgg dañ ko fay jaay. Dañuy jaay sax bijou en diamant.
Diamant am na ci réew mi.
Diamant am na ci réew mi.
Man chaque jour ma laajte ko. Chaque jour man loolu damaa jaaxal.
Yow boo bëggee diamant rek, sa jabar ne la bébé damaa bëgg diamant, wala tey jii nga koy takk bëgg koo teral, waaxantu ba bijouterie La Solution Gazelia.
Demal ci
Ñoom tamit boo leen bëggee jot, seen numéro c'est le 77 554 58 62 wala 78 388 61 61 wala 77 720 27 27. Dernier bi 78 153 53.
Voilà.
Boo ci bëgg di nga leen jot, incha Allah.
Boo ci bëgg di nga leen jot, ah. Ombeliko meuble.
Waaye nag Boo xam nga boo takkee jabar may ko or ba pare tey jii
Ombeliko meuble.
Laay.
wala jamaa, boo ko indee ci kër dañ ko changer chambre à coucher.
Ah. Bilaay.
Loolu woowal Ombeliko.
Soo ko amee te mën ko.
Waaw.
Waaw, soo ko amee te mën ko. Ah, am na ñoo xam ne seen jabar ci basang lay wàcc.
Mais est-ce que xam nga ni Ombeliko meuble lépp loo indi da ngay yóbbaale.
Ah.
Foofu loo indi da ngay yóbbaale, mu ngi nekk en face.
Kon yooyu yëpp jeex na fi daal.
Jeex na fi coono nii.
Ay damaa yor lu ma meublé salon beeg yooyu yëpp jeex na fi.
Jeex na fi.
Jeex na.
Bu loolu mu ngi nekk en face stade Demba Diop. Seen numéro téléphone 77 519 18 04. Yow mi nga xam ne dañ lay takk nga bëgg koo wax sa jëkkër, jëlal numéro bi 77 762 37 47.
762 37 47.
Waaw.
Mais comme tous les dimanches tamit am nañ grand maye. Waaw, grand maye. Ñu ci ànd ak Waaw, grand maye.
Mais récemment nag bi ngeen def nii. Mais nag des na Kabirex.
Grand maye ñu ci ànd ak Alaaji Baye Cheikh Diallo. Moom moo koy def tous les dimanches. Bu dawee liggéey maa koy def, comme dimanche bi passé xam naa daa daw, man maa ko def.
Yaa ngi tonton Pape Cheikh.
Mais neex na de, xam nga lu ma rey. Nga ni Mado da nga màgg. Loolu Elle a grandi, mu laajaat la ko, boo ko delloo woon bu la mbéjee.
Elle a grandi en sagesse. En sagesse laa ko laal. En sagesse.
Namu nañ ko nag, waaye tamit ñu ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam, dafa mën loolu li muy def. Waaye dafa mel ni partenaire yi yemul foofu.
Ah, ak kan?
Des na Kabirex.
Kabirex.
Kabirex, Kabirex meilleur, Kabirex meilleur.
Yàlla. Kon teraanga yi yëpp télévision Futurs Médias ñoo koy may.
Fii rek nga koy amee.
Machine à laver yi nga wax.
Ñun nii ñuy waxtaanee nii Ñun nii ñuy waxtaanee nii avant Soupa di ñëw nii, nii ñuy waxtaanee nii, woote leen ci 88 676 07 07, 88 676 06 06, 88 676 05 05 wala nga def 88 628 65 65, 88 628 20 20, 88 628 22 22.
Micro-ondes yi nga wax. Xam nga.
Teraanga yi Soupa di wax nii, boo woote ci numéro yi ñu may la ci.
Waaw kay nag, ndax Kabirex daf ñoo gunge. Lépp luy matériel bu baax, électroménager, lépp loo xam ne tey dañ la koy garantir à 100 %, boo demee Kabirex di nga ko fa fekk. Machine à laver, micro-ondes, téléphone bu baax. Lépp loo xam ne nit da koy soxla rek, yitte woo ko te loo xam ne day nekk garantie certifié, boo demee Kabirex di nga ko fa am. Yemuñu foofu nag, adresse baa ngi ci Sacré-Cœur 3 à côté de Auchan. Am na Kabirex Kaolack, station Baba Gaye. Am na Kabirex Kër Massar bu nekk côté Sédiment. Seen numéro téléphone bi nag dafa yomb nag, mooy 77 800 00 30, 77 800 00 30. Toch, après ñu ko defee ñu jàll ci leneen.
Acca, comme ni ko Waaw, comme ni ko Soupa ñëwee ak yéen ak ndaxte ak programme yi ñu leen fi limal nii yëpp, lii yëpp yéen a ko moom, yéen téléspectateurs yi.
say teranga.
Télévision Futurs Médias ñoo ko indi fii pour delloo njukkal ay téléspectateurs am, parce que ku lay seetaan ren ba déwén Kooku wax dëgg fa Yàlla am na loo war loo moom.
Waaye ñoo mën nag, parce que bu leen neexoon di maye chaque semaine. Wala ñu ne maye bi daal un mois rek lañ koy yemale. Waaye dañ lay may, di la may, di la may fii ak 3 mois, 4 mois.
Ba nga doyal.
Te lii tamit nag lan la?
May la.
Te dëkk bi ni mu métti wee nii, ngeen di tibb di maye rek, tibb di maye. Loolu TFM moo ko mën.
Ah, dañoo baax rek.
Mais nañ ñu ñaanal nag gudd fan nag, ñu yàgg lool ci réew mi.
Macha Allah.
Du dëgg. Ah waaw.
Waa kii, léegi nag tey nag ñaata bébé lañ am tey? Tey ñaata? Tey dañoo nef wala?
Tey on a deux
Non, tey on a deux bébés, des jumeaux.
Des jumeaux am na, non, grand frère ak petit frère.
Luy loolu?
On a grand frère et petit
Petit frère.
Kan mooy grand frère bi, kan mooy petit frère bi?
Papa Ndiaye borom Mbour.
Papa Ndiaye borom Mbuur.
Lan?
Te mu mën a way.
Papa Ndiaye borom Mbour.
Borom TikTok bi.
Dama koy yëngal.
Ay kii ya bëgg Papa Ndiaye.
Nga xam ne Oh.
Ah, nagay ñëw na dëgg dëgg na.
Raté nga sa vocation. Xam nga ni mënoon nga dem di ko aaw yow mi.
Ay kii la Tey dama koy aw. Tey la, tey ngeen di xam sama talent ci ay way.
Na ko jël te Yàlla rek tax mu koy
Tey ngeen di xam samay talent ci ay way. Papa Ndiaye dama jël ma koy aw, defuma dara.
Macha
Defuma dara ba bu weesoo.
Petit Gallé, yow da nga doon.
Te
Petit Gallé ñii ñoo fa nekk, ñii dañoo siis.
Mën na ko.
Ñii dañoo siis si micro, du joxe micro, artistes yi dul joxe micro lañ. Papa Ndiaye day daal di joxe micro. Papa Ndiaye day daal di joxe micro. Bu ko defee ñu daal di ñaan clip.
Am nañ fi beneen bébé.
Ak benn bébé.
Ah, suñu bébé bi xam nga ko.
Ku am fit.
Ah.
Loolu ndaxte moo koy joxe.
L'homme de fan. L'homme de fan.
Sax bébé boo xam ne moom.
L'homme de Ziguinchor tamit tey moom.
Bébé bu am fit.
L'homme de Ziguinchor, borom il est fidèle, fidèle tata mari. Loolu ñëpp bu ñëwee dinañ ci laaj, dañ ko waxtaanee. Moom tamit mu jógee ba Ziguinchor fas yéene teew suñu plateau bi tey daal, war na mën a ala doome. Ñu fas yéene ko foo kaf reetaan bëggee lépp déconcentré, décontracté la ñuy wax.
Loo wax?
Muu bi lan la?
Tout est permis mercredi soir.
Décontracté wala?
Mercredi soir xale yi dañu jàngi.
Loo wax.
Déconcentré wu foo kaf reetaan si kaw déconcentré wu boobu ñu may ñu benn décont nangu woo leen ma corriger, nangu woo leen ma corriger du ngeen ma wax.
Laa lay bàyyi na ma la defoon keroog laa lay defaat.
Aal ñu benn clip ñu daal di décontracté.
Lii loolu la.
Ñu décontracté.
Chéri, yaay fi jonge, du ma la weccoo keneen. Waaw waaw waaw, kon yaa ngi nii sama bandi bi waay, boo solo daagul ma daal di si waay, li yëngal moo ma yëngal, kañ ñu gisee waay, bébé daanal nga ma.
Ku ne xam nga ki lay bëggal, ku ne xam nga ki lay gaañ.
Ku ne toppal ki lay yëngal, ku ne toppal ki lay gaañ.
Ku ne xam nga ki lay bëggal, ku ne xam nga ki lay gaañ.
Ku ne toppal ki lay yëngal, ku ne toppal ki lay gaañ.
Yow yaa mën, yaa ëpp doole, yaa féete xale.
Yaa mën, yaa ëpp doole, yaa mën ci xale.
Yaa mën, yaa ëpp doole, yaa féete xale.
Yaa mën, yaa ëpp doole, yaa mën. Lii mooy mbëggeel, man ak mbëggeel.
Lii mooy mbëggeel, man ak mbëggeel. Ba tax na dama la, dama la, dama la bëgg loo chérie waay.
Dama la, dama la, dama la bëgg loo chérie waaw. Yeah.
Doyalu ñu, doñul lu ñu dool ñu. Waaw, lii la la ni.
Tonton Ndiaga ñoo bañ duñ toog.
Eh, bis ni ki tey, bis ni ki tey, je lance un défi solennel.
Lañ wax ñu toog.
Artistes yi day leen def ay son 5 minutes, 2 minutes.
Ndiaga, man
Fan yi xewal ngeen liggéey bu tayal trop di def ay son 2 minutes. 3 Xam nañ lépp.
Léegi xam nga lan la? Xam nga lan la? À la demande générale, sa photo yi mën ngeen ko génne, ñun ay xel mën
Xam nañ lépp.
Tonton Ndiaga, xam naa dañoo boole ba pare regretté.
Yaa demandé loolu ñu dindi sa
Waaw, bu ñu doon toog dinañ tëj dëkk bi de.
Ah, yow yaa ngi ci demandé, tu vois, am nga fit nag.
Waa doo yow.
Da ngaa génn, da ngaa génn ndaxte réew nga.
Waa tonton Ndiaga, damaa xiif.
Da ngaa xiif.
Xalaatuma la baay.
Ndeysaan. Mu nekkoon Wally Seck ak ki nga xamante ne moo di Amadeus, mu nekk son boo xamante ne duñ ci doyal, à chaque fois dañuy fo
Dafa ëpp neex.
Te ñëpp a ngi jëli nag.
kaf reetaan. Waaw, ñëpp a ngi jëli. Ah, gars yi ñu ngi jëli liñ moom.
Ñëpp a ngi
jëli de.
Ndaxte yow jëli nga li nga moom.
Yàgg na tamit. Yàgg na.
Ndaxte question la de.
Doo ko bàyyi fenn.
Doo ko bàyyi fenn.
Ndaxte À la demande générale
Jël ko. Ndaxte question bii nii Sénégalais yi dañ koo soxla de, ba xam ndaxte jëli na li Jëliwul li moom.
Ba pare émission bi. Woy ma, ndaxte jëli nañ ko.
Ah.
Jëli na moom it li ko moom jël si na ko.
Waaw.
Moom li moom jëli na ko.
Yaa fekke. Eh, yow yaa fekke.
Waaw.
Yow jëli nga li nga Yow jëli nga li nga moom.
Tey mooy oculaire la.
Dama laa laaj de, billaahi dig ma tontu.
Tonton Ndiaga.
Fii ngay invité artistes yi ñu ñëw nga laaj leen.
Tonton
Xam naa ne tonton Ndiaga daa boole ay xale ci plateau pare
Regretté ko regretté.
Regretté waaw, wax na ma ko sax, nee na
Mercredi soir xale yi duñ jàngi.
Nee na il regrette, waaye xaw ma xale dañuy jàngi, xaw ma nuñ jàngi, mais sama question boo yaakaaree mën nga ko dévier. Xamoo ne man maga ma yàq. Jëli nga li nga moom wala jëli woo li nga moom?
Ah, jël si na ma.
Jël si na.
Waaw, dëgg la.
Jël si na Xale yi
Xale yi dem nañ kon. man rek maa amul. Maa ngi nii.
Ñun ko jëli par force.
Man kese maa amul.
Am nga.
Du ngeen ma lijjanti lu ma jël si te Yàlla tax.
Waaye une semaine da nga fet bàyyantewaat. Ba passé loo fi wax léegi.
Nañu yéegal suñu bébé bi.
Non, non, bul daw.
mu yéeg ci plateau bi. Ñu daal di koy dalal.
Yow tamit da nga war a bàyyi di ma seetaan.
Il nous vient de Ziguinchor. C'est un homme. Kenn xamul xale la, kenn xamul mag la, mais l'homme de Ziguinchor, bu fekkee jege nañu. Mun na ñëw ci plateau bi.
Man bu ñëwee li ma ko njëkk a laaj mooy maa ngi moom ku mag.
Waaw, moom ku mag nga à tout moment nag surprise mun na am.
Loolu moom daf ma koy may.
Waaw, surprise mun na am. Moom bu bonee ñëw ci plateau bi, ñu commencé waxtaan tuuti le temps que ñu mën a dugal éléments yi. L'homme de Ziguinchor, lu muy xaar? Ah, l'homme, ah, da ngay xaar ko la jël si ñëwul.
L'homme kii.
Star la de
Kii snapper bi dafa ànd ak ay
Ah, ànd ak ay snapper ak lépp.
Bébé Zik.
L'homme de B B B.
Tey naka la nag.
Léegi.
Ga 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 ga. Mon ami.
Dafa am sikkim.
Bébé du am sikkim.
Toog du xale.
Sikkim yow kii
Ak jàmm, toogal. Ay sa micro mu ngi noonu. Yaakaar naa micro mu ngi tàkk ah. Voilà, daa mel ni c'est
Yee.
Moom.
L'homme de Ziguinchor. Dalal ak jàmm suñu plateau. Seetu xale yi tous les mercredis nii lay demee. Ñu lay dalal jàmm bu baax, dina bàyyi nga nuyoo.
Waaw, di wax ne
Te du xam nga ñii ndaxte ak Supa. Voilà, ñu ñoo la dalal.
Ak Chupa.
Di wax ne asalaamaaleykum, di nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu waa Casamance bi nga xamante ni fa laa jóge, fa laa bàyyeekoo.
Dëgg la.
Te su ma demee ba toog sax mun naa waa Casamance la.
Ndeysaan.
Di nuyu tamit samay ñaari waajur. Di nuyu ñëpp ak ñu fekk quoi.
Est-ce que xam nga duñ la bàyyi nga nooyi question yi day daal takkal naa ñu déclenché daal.
Question ya non, ragaluma loolu.
Ah.
Casamance lañ dëkk.
Voilà.
Dëgg la.
L'homme de Ziguinchor, lan lay liggéey ci réseaux sociaux yi? Maanaam yow ci un comédien, influenceur nga, da ngay jouer théâtre wala lan?
Wala créateur de contenu.
Waaw, créateur de contenu laa, damay defal tamit comédie.
Da ngay defar comédie.
Waaw.
Comédien nga.
Comédien ma.
Mos nga bokk ci benn troupe théâtrale wala?
Non, mosuma see bokk.
Don la.
Si Fosco yi rek laa.
Fosco yaa ngi jouer ay pièces.
Maa ngi joué, waaw.
Ok, da ngay jàng.
Macha Allah.
Damay jàng, waaw. Ren la am BFEM.
Ren nga am BFEM. Kon yow.
Temps yow bébé la de, bébé la.
Ah.
Bébé la.
Sa micro de ko acca.
Waaw.
Fii mooy sa caméra tamit. Xam nga fii ay bébé ngay dalal, lépp rek lañ koy wan. Laa wala lekk nga, añ nga?
Man non, añaguma.
Kii na ah.
Añagoo.
Bi ngay ñëw sangu.
Bu ñu paree ñaañ de.
Bi ngay ñëw sangu nga.
Non, damaa xopp.
Ay question bébé la quoi, bébé yi moom lay.
Waaw, ñun ay bébé la.
Voilà, bu ngeen amee ay question yu ngeen laaj bébé yi.
Macha Allah, ñu ngi lay dalal bu baax, di la wax ni que bienvenue. Lenn rek lañ bëggoon a xam, bëggoon nañoo xam sa depuis kañ nga, nan nga amee inspiration di def vidéo yi. Parce que man say vidéo maa ngi koy gis si woy boobu noonu.
Il est fidèle, fidèle, de marié.
Waaw, boobu Foofu laa commencé gis say vidéo.
Moom son boobu
Lan moo la inspiré? Juste son bi daf la neex pour nga def ko, wala dangaa toog son bi nga def ko benn yoon, ñëpp bëgg ko, nga ne naa continuer, wala juste da nga ko commencé woon ba pare balaa son boobu noonu?
Non, son bi waaw, dama kaa gis si TikTok, gars yi di ko challenge. Boobu ay sénégalais sax challenge ñu ko, ay maliens rek laa doon gis ñu koy challenge. Si laa ne pourquoi pas ma njëkk a challenge lii Sénégal. Léegi ma defee benn vidéo, ma gis ni vidéo bi daw na. Waaw, bu ma gisee ni vidéo bi daw na nag, ma ne lii dem si continuer quoi.
Ok.
Nga def sa contenu. Man moom ba ma lay gën a seetlu, daan naa la suivre bu baax. Mais keroog ba nga débarqué stade Abdoulaye Wade, loolu vidéo boobu daf ma marqué. Personnellement dama dugg di ko xool, di lire commentaire, yàgg naa ci bi chaque instant ma xool ko. Jëlee kenn dóoru la wala man côté boobu laay laajte quoi, waxuma la feedback yooyu noonu. Mais après, est-ce que amoo ci ay blessure wala agressé wuñ la wala def ñu la dara loo xam ne métti na la ba tey yow yaa ngi koy regretté?
Après élément bi dinañ ko dugal.
Voilà, mais ci loolu rek nga ñëw ci tuuti rek.
Non, keroog bi ma duggee stade, dóor kenn dóoru ma si. Waaw.
Dóoruñu la?
Non, ay mbéj rek laa si jëlee.
Ah ah.
Dóor moom defuñu ma ko.
Ah waa.
Loolu kay man kay moom.
Dóor moom dóoruñu ma, mais mbéj moom mbéj nañ ma moom.
Ñaata mbéj yooyu noonu?
Ah.
Ñaata mbéj?
Waaw, bëri na de.
Non, waxal rek.
Ay waaw, tax ñu def
Ay cinq rek, cinq rek garaaw.
Li la doon mbéj, li la doon wax?
Non, damay dem si GMI bi, mu mbéj ma, mu paas ma beneen agent.
Ay waay.
Goûter partagé lañ la def yow, ñi bon nañ de.
Partagé, waaw.
Yow ñii yow
Ku mbéj jox ko morom, ñu naan la ral ral.
Loolu lañ ma doon def.
Biñ lay mbéj.
Mais noonu la nag, li nga def jaroon na ko.
Waaw, jaral na ko. Instant boobu suñ ma gaañoon sax garaaw, parce que li ma bëggoon am naa ko.
Waa ka yow yaa mën.
Mais lan Lan moo tax nga jékki-jékki rek ñëw ni da ngay tëb dugg ci stade bi? Kan lan la ci Pape Matar Sarr moo la ko jaral wala yow yaa bëggoon dugg ci stade bi?
Non, Pape Matar Sarr moo ma ko jaral parce que yàgg naa kaa bëgg a def. Waaw, Léegi keroog nag.
Taxawal, da ngaa amoon rêve gisante Pape Matar Sarr, wala da ngaa amoon rêve tëb ci stade yi comme ni ko tubaab yi di defee?
Non, dama amoon rêve tëb si stade pour gisante Pape Matar Sarr.
Yow yàgg ngaa seetaan match.
Dégg.
Pape Matar Sarr laa bëgg a gis, moo tax ma tëb. Pape Matar Sarr moom ko jaral quoi, benn joueur jaral.
Sulli nga fi lu garaaw nag.
Beneen jour jaral la.
Non.
Ba pare man Toch, loolu il faut ma def ko.
Lu garaaw. Moom fi mu ne May nañu bëri fit.
daw ci biir stade tëb paajal. Loolu dama ko bëgg a dama koy rêvé.
Sa xel da cee nekk.
Yow sa yow sa tëb yow.
Dégg nga kii li mu wax.
Paajal leen nii.
Dégg nga kii li mu wax, ay mbéj la jëlee te moom xam naa zemi yi du ñu xam moom ñaata at la am pour ñoom bébé la.
Moom sa kanam gi daa ndaw, dafa neex a mbéj, maa ngi yow
Moo tax ñu mbéj ko rek baal ko, mais bu ñu xamoon dëgg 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 ndul yi dina gën a metti, ndaxte bu dee sa xel da ci nekk, je t'encourage.
Baa mu génn.
Sois fort. Ah, bu ñu génn de, tëbal.
Moom dem ko stade.
Sénégal day football le 11.
Mën ngeen ànd.
Xoolal, Sénégal day football le 11.
Ba fan la?
Incha Allah naa la yóbbu stade nga tëb.
Stade bi.
Waaw. Daa mel ni le 11 la xaw ma le 18, je sais pas. Après naa ci
Toch kii dafay indi lu garaaw nag. Keroog gis naa fi tamit match Malawi bi, am na keneen ku tëbaat.
Ku paajal policier.
Ku paajalaat policier bi. Kon loolu yow yaa ko déclenché.
Man loolu li ma jig jigu ko, kooku dégg naa ay kii yu bëri la si jële.
Waaw.
Mais après dina gën a garaaw nag.
D'accord.
Ko moom dañ ko doon.
Léegi yow bu démb doon tey, loolu di nga ko defal?
Pape Matar Sarr nekk si biir terrain bi. Stade.
Waaw.
Loolu damay tëbaat su ne.
Kon kii bandi la.
Yow ñi waa Ziguinchor la ñii loolu kiiwu leen.
Kon kii kon Kon kii dafa am fit.
Pape Matar Sarr moo ko jaral.
Del yëkkati sa micro, del yëkkati sa micro.
Léegi yow macha Allah, nan nga def ak siw bi nga fa siw? Nan nga def ak sa waa say mbokk, sa waa koñ ñi nga dëkkal? Support boobu nan ñoom nan lañ la taxawoo en fait?
Waaw, di nga si dégg lu ne. Ñu ngi naan TikTok bi dina tax doo jàng. Moom BFEM ni mu ko amee rek moom moo ma si génne quoi.
Mais sinon boo ko amoon coow.
Waaw, si ma amuloon coow lu bëri dina am quoi. Mais BFEM bi génne na ma si, alhamdulilah ba mu amee waaw.
Léegi sa ñoom yaay nan lañ la supporter, sa famille?
Waaw.
Fii li mu la bëgg a laaj mooy ndax instant bi ni nga siiwee, est-ce que yaa ngi añandoog seen waa kër? Est-ce que douche bi nga doon sangoo ngay sangoo ba léegi? Est-ce que nangu ngaa fanaan sa néeg?
Non, ba léegi loolu laay def, changé wul dara, changé wul sama vie.
Yaa ngi nuyu sa yaay normal comme ni nga ko nuyu? Ah.
Dara changé wul dara.
Waa koñ bi, sa xarit yi, bàyyi woo leen?
Fi ma doon dem ba léegi maa ngi fay dem, dara changé wul.
Macha Allah.
TikTok bi, waaw.
Mais nag siiw nag dafa metti.
Waaw, mais ñi nga doon àndal ba nga nekkee xale ngay àndal ba léegi?
Ba léegi ñoom la àndal, dara changé wul.
Mais ay grand laa gis ak ay tata.
Waaw, maanaam li mu la bëgg a laaj nii.
Waaw.
Man dama la koy laaj. Man say at lañ soxla woon quoi. Comprendre nga gars yi ñu bëgg a xam ba xam xale nga wala mag nga, ba xam yow.
Non, man xale bu ndaw laa.
Suñ morom nga wala suñ mag nga.
Non, yéen a ma mag fop.
Non, lii nga teel wax ni tegu de, ñun ñi ay mag lañ, ñun ay mag lañ.
Waaw.
Yow ñaata at nga am?
Maa ngi si 16 ans.
16 ans nga am?
Sérieux?
16 ans laa am.
Gawma lool.
Ah, waxoon naa leen xale la. Xool, avant ngaa ñëw fi lañ nekkoon di la jëw. Billaahi, ñi naan mag nga, xoolal ji naan xale nga. Man dama waxoon mag nga sax, man pour man yaa ngi làq nga 30 parce que sa saar gi Sa saar gi dañ maa yàgg nax, sa saar gi dañ maa yàgg nax, man dama leen
Maa ngi si 16 ans, xale bu ndaw laa.
Yow amoo 16 ans.
Sérieux, 16 ans laa.
Am na lu ñu wax après dinañ xool.
Da ngeen di nekk ay mag, jël seen bopp di ko ruumandaat ci biir gone yi, di dof doflu te xam nañ ni lépp. Mais Ziguinchor foofu aar bi nan la fa demee? Est-ce que ça va ba xam yëngu na comme ni Dakar yëngoo wala affaire yooyu?
Non, mun naa aar fii la gën a yëngoo quoi, foofu waaw.
D'accord.
Yënguwul na comme ni ñu ko yëngoo fii.
Lan nga xam ne boo sañoon tey jii nii nga am ko Ziguinchor, wala tey jii yaa ngi gis ñu nekk Dakar ñu am ko, yow boo sañoon nga koy am foofu?
Waaw, comme maison de production ni ñu amee fii, bëgg naa ñu am foofu noonu quoi, Ziguinchor.
Comme Maro di ñu fa amee Even Prod, affaire yooyu noonu.
Bëgg naa loolu tam lu am fii rek mu am foofu noonu. Yeah.
Comme ça nga gën a mën a génne sa bopp.
Gën a mën a génne sama bopp waaw.
Yaa ngi gis sa bopp ci TikTok?
Non, gisuma sama bopp bu baax.
Lu tax?
Lekk ko xaalis. Millions yi ñoom ndaxte di lekk, yow lekk ko.
TikTok bi lekkaguma si dara.
Ah.
Seydina
TikTok bi lekkaguma si dara.
Ah, war nga ci lekk dara nag.
Lekk goo ci dara.
Lekkaguma si dara loo xamante ne waaw.
Ah bon, amagoo ci ay publicité?
Non, maa ngi si am ay publicité.
Ah, yaa ngi ciy lekk ko.
Waaw.
D'accord, léegi yow à part vidéo yooyu noonu.
Doo wax yaa ngi am publicité, yaa ngi lekk, nga naan lekk ko.
Non, publicité yooyu lekkoo si dara.
Waaw, ñun ñii ñëpp publicité yi ci la ñuy
Mais publicité day fay.
Publicité mooy fay.
Ci la ñuy fayeeku.
Publicité day fay de, buñ la nax de.
Ci la ñuy suturlu de.
Buñ la nax di ñëw naan ay Ay dañ lay fay ay 50 millions, publicité day fay de.
Dañ la jox ay 20 000.
Fii lépp loo fi gis publicité fi gën a fay.
Ay defaral ma lii nii rek ab pour la première fois la Après dinañ.
Defaral ma benn vidéo.
Doo leen gisaat.
Dégg sa image Parce que nit ki nga xam ne moo soxla sa image. Moom sa image la soxla. Yow tu as besoin de ton argent. Yow sa image. Moom ngay jaay.
C'est vrai.
Comprendre nga? Ñoom bu ñu jëlee seen image, buñ la ne dag ñu koy defal nii te Yàlla rek tax, dëgg la, am na ñoo xam ne sa famille lañ la jege.
Waaw, nit ki waaw, ci ngay liggéey sax, ci ngay jaamu Yàlla
Amul problème. Mais koo xam ne dafa soxla sa image pour marque am avancé wala liggéeyam avancé, yow tamit tu as besoin de ton image pour gagner dara en retour.
Gagner argent, waaw.
Du dëgg?
Voilà.
Loolu moom bu la ci kenn nax.
Yow actuellement am nga manager?
Am naa manager waaw.
Am nga manager, donc kon yow am nga staff bu dëgër bu nekk ci ginnaaw.
Léegi ñoom ñooy bàyyi xel ci ñun lu ñuy wax. Comme que yow nga ni xale nga, 16 ans, bien vrai que xale nga moom effectivement. Donc moom ñoom tey ñoom ñoo lay accompagner, ñoom ñoo lay mën a guider, wax la nan la ak naka la, parce que tey contenu yi ngay def nii yëpp ak son yi ngay def, lépp li ngay liggéey ci TikTok bi, mën nga ci bay sa waar te am na yoon. Léegi gis naa gars yi tamit ñu ngi ci fayeeku. TikTok bêta, je sais pas. Am na yenn démarche yoo xam ne buñ ci sa grand yi buñ la ci demalee rek, incha Allah di nga ci gis sa bopp.
Léegi ñu daal di xool élément bi, ñu xool créateur de contenu bi lan lay créer.
Waaye gis nga àdduna day ngi nii waaw.
Instant mi rek laa bëgg nga may ma ko ma yóbbaale ko Ziguinchor.
On veut pas te marier. Elle est fidèle.
Waaw, mais kii du Mike? Mike bi may gis ci TikTok bi. Non, mais xaar. Salaamaaleykum. Waaw, mais kii du Babs?
Waaw, mais.
Babs ak Mike.
Waaw, naka mu?
Non, mais Babs booy yàgg naa leen bëgg a gis, mais tey la ko Yàlla dogal.
Waaye gis nga àdduna day ngi nii waaw.
Mais am na lu ma bëggoon.
Ba jàmm la.
Mais instant Mike rek laa bëgg nga may ma ko ma yóbbaale ko Ziguinchor. Mike rek laa bëgg instant nga may.
Wuy wuy, mi ngi noonu.
Yow sa parent ci yow. Yow xam nga sa bopp.
Man mais xam sama bopp moo tax ma taxaw.
Nga mel ni magi démb yooyu. Moytuma laa la wax. Wally Seck boo yee woy magi démb yaa ngi. Sa gàttaay nga mel ni nag nii soo moytuwul.
Babs, Babs, wax si Babs.
Moom de wax dëgg Yàlla moo yor xolam. Ah, comme que ni mu ko waxee rek ngay mel ne magi démb. Ah, nga dem xooli sa morom rek.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah sa grand bu xanaa yëgoo tàngaay bi.
Tàngaay yëguma si dara.
Doo ko yëg kay, sa ngaami gàtt.
Laay.
Sa bopp bu rëy.
Vidéo yi nii boo koy tourné, lan ak lan nga ciy daj? Est-ce que dina laaj ay coono, da ngay génne xaalis, sa téléphone nga koy filmer, ñii feeñ ci vidéo yi ba xam da nga leen di fay?
Surtout ça.
Nan lan lay dem?
Waaw, tournage di nga si daj, waaw, di nga si génnee xaalis parce que képp kuy ñëw, képp koo woo tournage yaa koy fayal. Kii mu ñëw, transport pour mu ñëw, waaw. Sinon du ñëw. Waaw, di nga si daj tamit ay coono yu bëri. Parfois tamit doo am téléphone boo tourné. Waaw, di nga dem ab ay téléphone, parfois ñu lay ñàkkaloo fere, mooy loolu.
Gars yi tamit nee nañ set.
Mais début la rek.
Début la rek, waaw.
Gars yi tamit nee nañ 7 plus bi la moo tax yow nga bëgg ko rek.
Ah.
Sa téléphone 7 plus bi, gars yi nee nañ la moo tax nga bëgg ko rek. Xool da koy indaale.
Plus la yor.
Kii am na yéen, am na moyen yu yor yeneen téléphone, mais kii yow comme Gis nga kii, xamoo leen concept am.
Comme 30 bi la.
Kii dafa ñëw pour dagg xol doomu aadama yi. Moom TikTok bi bëri na ay son de, mais benn son la jël ne moom lay TikTok. Moom gis na commentaire yi. Te gis nga commentaire yi.
Maa ngi gis bu baax.
Ñu ne la moo tax mënoo changer son bi? Léegi yow la moo tax chaque jour nga ne yow son boobu ngay sinap, yow chaque jour son boobu ngay TikTok pour la?
C'est que son boobu man su ma koy déglu daa am lu muy lu garaaw lu muy def si man moo tax.
Yow xam nga son bi lu muy wax?
Son xam naa si bu baax.
Son bi ay fidèle lay wax, ay infidèle, ay marié. Yow 16 ans nga ni dafa am looy yëg.
Non, dafa am lu may yëg son bi su ma koy déglu à chaque fois lu garaaw lay def si man.
Da ngaa fidèle quoi yow.
Man damaa fidèle, waaw.
Ok, fii laa doon ñëw. Kon yow am nga gel. Kon am nga gel.
Non, actuellement aw ma gel.
Nooy amee, nooy fidèle lay te amoo gel?
Non, dañ maa bàyyi, man bàyyi dañ maa bàyyi, du man maa bàyyi, dañ maa bàyyi.
Ki la bàyyi ñaata at la am?
Ma xool, moo mag actuellement 19 ans.
Waa léegi wuy ma jëli ko.
Ah.
Yow supa yow lu tax xamoo scoop? Xanaa lu tax xamoo scoop?
Teel capté kaay.
16 ans la am, yow yaa ko def. Looy amee 16 ans ba fi ñi am 15 ans ak say morom dem di génn ko am 19 ans, yow trahirul la de.
Non, tey su ma gisee ku ma bëgg su amee 40 ans sax dama ko koy wax.
L'amour n'a pas d'âge.
Wala mun naa pas d'âge.
Te ñun kan lañ dalal ni?
Te yéen ñaar da ngeen di génn ni
Non, ki fi ñëw kan la?
Dañuy génn dëggantaan lu neex neex.
Yéen ngeen lu neex.
Lu neex.
Bi muy am 19 ans yéen doon génn lu neex.
Waaye ñooy doon génn, waaw.
Instant bi ki nga nekk ñaata la am?
Non, actuellement néew ma en relation.
Ne ko ak kenn.
Waaw.
Fan nga visé, sa viseur fan la nekk? Mu ngi ci ñi am 19 ans ba tey wala da ngaa bëgg a wàccaat may xale yi
Non, actuellement xaalis rek laay topp, toppatuma jigéen.
Lu tax?
Ah.
Cœur brisé.
Yow teel ngaa brisé cœur brisé.
Non, sérieux, instant toppatuma benn jigéen. Instant xaalis rek.
Fii ak ñaata at nga fas yéene bëggante waat?
Yii mbëggeel neex na nag.
Instant ma jabar rek. Taluma sax bëgg.
Jabar?
Ku may jabar sax bëgguma ko, bëgguma jabar bi ma bëgg. Naa am jabar rek.
Na nga am jabar bi.
Waaw.
Bëggoo jabar bi
Man sama jabar bëgguma kaa nopp.
Tos jëlal.
Ah.
Bëgguma nopp sama jabar, dama bëgg mu ñëw rek mu lew ma noonu ma tax. Bëgguma kaa nopp.
Loolu wax la.
Daa mel ni kii ba dégg naa fi muy waxee quoi, mais yow jigéen bu la bëgg yow ngay wër, mais wëroo koo xamante ne yow yaa ko bëgg.
Voilà, moom laa bëgg. Voilà.
Yow ku la bëgg ngay wër.
Waaw, parce que moom fi mu njëkk a dugg dafa joxe xolam ñu trahir ko. Léegi mu bëgg a xool le contraire. Yëpp a yem.
Yëpp a yem, merci beaucoup.
Xaw ma de, xaw ma xam dégg nga ma xam dégg Bu dee da ngay dévier pour bañ ay woor ak yooyu noonu.
Dégg naa.
Ñëpp a yem, ki la bëgg ak ki nga bëgg ak yëpp a ci yem.
Mais instant moom waratuma kan laa bëgg. Ki ma bëgg rek
Ki la bëgg ngay xool. Ah, demal nga tànte foofu noonu di la xamal nag des na yeneen déception. Bu fekkee 16 ans nga am. Des na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mu ngi ci yoon bi di ñëw. Ñun ñii nii di wax ak yow xam naa ni ñoo la mag.
Ba léegi ñu ngi ci déception yi, ba léegi nii jeexagul. Am na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu war a def, yu war a ñëw ci yoon. Waaw, di la wax rek nga gën a góorgóorlu bu baax a baax. Te moytu xale jigéen ñi, 16 ans nga am. Nga moytu di dugg si moyenne d'âge boo xamante ni dañ laa mag 19 ans, loolu bu fa duggaat. Bu fekkee conseillé naa la rek nga jàpp bu fa duggaat.
Xaaral tuuti.
Xoolal ñi am 16 ans.
Wutal koo xam ne xale la.
Voilà.
Dégg.
Ñooñu di nga mën a dund ak ñoom normal. Est-ce que dafa am programme booy waajal Ziguinchor loo xamante ni bëgg nga ko fa samp tey ji, benn concert boo xamante ni peut-être ci one man show lay def wala théâtre wala leneen ak leneen?
Actuellement non, waajaguma dara, mais may xool lan laa war a tëgg Ziguinchor loo xamante ni. Waaw, lu garaaw la quoi. Actuellement tegaguma dara.
Tëgg ko dara.
Waaw.
Mais am na lu nekk sa xel loo xamante ni bëgg nga ko fa samp?
Dama bëgg ba mu taxaw rek ma soog see wax.
Nga bëgg see wax.
Waaw.
Waaw, mënoo woon ci communiquer nga ñamal ñu tuuti.
Non, instant loolu leeragul moo tax bëgguma see wax, après du am.
Après du am.
Waaw.
Mais day am, yow yaay borom Ziguinchor, l'homme de Ziguinchor.
Mais à part nga tëgg dara, est-ce que am na comme vidéo yi nga créé nii? Dëgg la, c'est bien beau.
Waaw.
Yaa ngi waajal yeneen contenu yoo xam ne yuy jàngale la.
Maa ngi waajal lu garaaw.
Yeete, jàngale surtout.
Waaw. Surtout su ma ñibbisee nii. Naa waajal lu garaaw si ay vidéo, naa si tamit ubbi compte YouTube boo xam ne fa laay commencé di waaw.
Voilà, c'est mieux.
D'accord.
Kon yow Casamance nga dëkk, foofu nga dëkk, foofu nga yeewoo chaque jour wala?
Fa laa dëkk, fa laa yaroo, fa laa defee lépp lépp. Lépp lu ma doon tey Casamance moo ma ko def.
Di leen wax ni ba léegi mun ngeen a woote ci numéro téléphone yi: 88 676 07 07, 88 676 06 06, 88 676 05 05 wala 88 628 65 65, 88 628 20 20 wala 88 628 22 22. Bu ngeen ma mënee may élément bi muy tëbee stade bi rek, man samay question dina mën a gaaw a gën a gaaw a ñëw. Élément bi muy tëbee stade bi, l'homme de Ziguinchor. Après nga wax ñu ñun lan moo tax ak lan moo ko waral, maanaam nga jékki-jékki rek toog ba heure bu la neex nga xool stade bi rek noonu. Dama bëggoon Sénégalais yi gis ko, ñu gën a xam ni kii moom moo ki tëboon ci stade bi, parce que bi ñu xëyee photo boobu wër na réseaux sociaux yi, ku ne di coow te xamuñu ne woon waa ji la. Buñ ma ko mënee may rek, ana waa régie?
Donc je pense que le demain, c'est maintenant. La petite voix qui te dit maintenant, vas-y. Même si je perds, c'est pas grave. C'est ce que je dis à mes enfants. C'est pas grave de posséder, de gagner, de marquer des points, d'avoir le pouce sur Internet. C'est pas ça la vie. C'est pas j'aime, j'aime pas. Ça peut pas être aussi simple. C'est j'essaye, je suis tombé, je me suis relevé, mais je continue.
Yow bi match bi jeexee, bi nga ñibbee Ziguinchor, ba nga tëbee ci stade ba léegi ñibbee ko Sa yaay woon na téléphone?
Ba léegi maa ngi fi, waaw. Sama yaay si biir stade bi la ma wooye. Foofu la police nangu sama téléphone, naan ma kuy sonné ni si lañ nangu téléphone.
Ndeysaan.
Te yàlla la la wax?
Sama yaay dafa ma doon xool ndax maa ngi si jàmm.
Nu ma yee xool la ndax yaa ngi
Xolu yaay.
Waaw.
Mais macha Allah, kontaan nañ ci li nga ñëwee fii. Bëggoon nañu xam tamit sa mot de la fin, nga tàggatoo képp koo xam ne bëgg na la, képp koo xam ne ngi yegg yeewoo Ziguinchor ak ñëpp, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, di wax ne waaw, maa ngi nuyu waa Ziguinchor, di leen delloo njukkal. Nuyu waa Casamance bépp, Casamance, di wax ne su ma ñibbisee Ziguinchor, incha Allah, maa ngi waaj lu garaaw a garaaw. Yeah. Di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoom laa àndal fii nii. Ñoom tamit.
Ñoom Forza.
Ñoom Forza Lion du Sud.
MC Niass, maa ngi koy bëggee bu baax a baax.
International.
Mon gars sûr.
Forza.
Bëggee.
Ñëpp di leen bëggee. Yeah, waaw.
Ak kan, ak kan?
Kii ne Jules, maa ngi tam maa ngi koy bëggee ak sama jabar ji ndeysaan Daros.
Sa jabar la?
Sama jabar la.
Yaa bandi. Ñun bandi lañu invité tey, xale bu bandi lañu invité.
Yow sa jabar ji bu amee fulla da lay bàyyi, ndax léegi nga ni toloo mbëggeel.
Waa léegi Kon mbaa duñ la tegal son nag nga gunge ko sa jabar ji.
Ma ko wax ma bàyyi la.
Waaw, tegal ma.
Du dëgg.
Ay ca defal loolu.
Macha Allah, régie bu baaxee rek ñu dem.
Fàtte woo kenn koo waroon nuyu Ziguinchor.
Samay ñaari waajur tamit di leen nuyu, di nuyu waa Ziguinchor, sama waa classe tamit ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee.
Fay nañ la.
Daa am loo Ah, daa am dama gis nga lam
Jaajëf, merci.
laa dugal.
Ah, pour man daa am loo ñu bëggoon.
Dëgg.
Waaw.
Ayca kon ñu daal Bintu Fofana.
Merci beaucoup.
Monsieur.
Foog ma dem, su ma demul rek day ñaaw.
Mais yow mënoo dem, da nga feebar.
Mais fu muy dem? Su ma demul rek mu ñaaw.
Moom de nee na day dem.
Calmez-vous, monsieur. Su ma demul rek mu ñaaw. Foog ma dem.
T'inquiète pas, dinañ trouver solution.
Waaw, loolu mooy mën a am de, sinon rek damay dem, sinon rek moom damay dem quoi, su ma demul rek mu ñaaw.
Saf na ba noppi, kenn du sàppali. Saf na ba noppi, kenn du sàppali. Yow bul ma miin a miin ba fàtte maa yaay. Coow li mën naa bëri lool waaye nangul ni cin bokkul safin.
Bul ma miin, bul ma miin ba fàtte ma mu ñaaw. Laay lii la laaw. Bul ma miin bayraan, bul ma miin bayraan jóg, bul ma miin ba fàtte ma kon mu ñaaw. Lu ras jóg boo ñëwul mu ñaaw. Ci sama waa jaa ngi nii. Lu ras boo ñëwul mu ñaaw. Ci sama waa jaa ngi nii. Laay lii la laa boo ñëwul mu ñaaw sama nit. Laay lii la laa roy du nuroog piir masul nuroog piir. Jibi Njaay bul ma miinoo, bul ma miin ba fàtte ma kon mu ñaaw. Chéri Aram Jàllo sama waa ji. Lu ras jóg boo ñëwul mu ñaaw. Jibi Njaay boo ñëwul mu ñaaw. Ci dikkal dikkal sama waa jaa ngi nii. Gis ma boo yëngoo mu neex. Malick Mbàcc sa baay sama waa jaa ngi nii. Sénégal boo leen yëngoo mu neex. Ci dikkal dikkal sama réew maa ngi nii.
Ayca, mu ngi noonu. Ah, j'espère que seetaan ngeen clip yi le temps que ñu war a mën a dalal suñu kan gi nga xamante ne nag il n'est plus à présenter ci pays bi fii nii. Wax dëgg fa Yàlla, bokk na ci génération am xale yi nga xamante ni ñoo fi dàq way. Su ma sañul wax nag, damaa ñemewul wax ni moo fi dàq way rek. Xam nga loolu da neex a wax, yeneen xale yi di la seetaan, xam nga loolu day xaw a métti.
Taxaw danaan maa dàq wéy.
Mais xale yi dañ fee war a ñëw.
Mais c'est le meilleur et il fait partie des meilleurs. Papa Ndiaye de Mbour.
Dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla, bu mu duggee ci aar bi ak léegi yàggul, waaye marqué na empreinte am. Artistes yu mag yi, artistes yu ndaw yi, ñëpp ko nangul ba pare ràññee ko.
Macha Allah.
Sénégal ñëpp ko nangul. TikTok bi, Instagram bi, réseaux sociaux yi, fépp foo tourné ay wayam day dugg ci ay yax.
Dëgg la.
Xam nga way da daan yam ci chair de poule nii ci der, mais moom ay wayam day jàpp ay yax. Wayam
Te ku nekk ak sa public, dafa am public cible.
Billaahi, te wayam boo deful ndànk wayam day joxe rhumatisme, wayam day laal ay yax, day
Macha Allah, loolu c'est très important que
Live.
Xamoo leen feebaru yax boobu noonu.
Day dugg si biir xol.
Day wax rek.
Dañ koy daal dalal nettali ci gémmiñu borom la dàqee.
Ñëwal.
Dañ koy Dëgg la.
Te la mu saf kaka macc ka xam. Lañ macc ci moom ba yëg ko. Loolu laa bëgg téléspectateurs yi tey jii nii ñu dund ko.
Macha Allah.
Papa Ndiaye de Mbour.
Papa Ndiaye, ba nga tojee dëkk bi ba pare, mën ngaa ñëw
Ambiance rek la ñuy dund.
Barke alxuraan.
Mën ngaa ñëw def rek.
Ñëwal rek ñu daal koy
Ñëw rek nga dox nànk nga toog comme ce n'est rien fait. Papa Ndiaye, ñëwal toog comme ce n'est rien fait.
Mën na ñëw rek ñu waxtaan.
Déggal boobu vent.
Waaw, man bii laa bëgg.
Ku vent yi ci yéen ñaar.
Ndaxte maanaam kii lim kii lim ni yow soo doon way tey jii loo ciy way?
Gis nga Waaw, wéy ci.
Papa Ndiaye dina fi nekk, man may wëy.
De ah, da nga naan Papa Ndiaye.
Eh, léegi eh.
Ah, da nga naan Papa Ndiaye.
Dinañ invité yéen da ngeen di fàttali su ma toogee fii animatrice.
Ah, changé na, changé na, changé na. Bàyyi ko, première émission bi fii da daan jég saa rek siif si plateau bi, nit ñi di jooy léegi.
Papa Ndiaye bu waree way yow, ndaxte doo way. Papa Ndiaye bu waree way yow doo way.
Moom lañ fi invité tey.
Joxal ma Papa Ndiaye micro.
Te Papa Ndiaye ndeysaan Xale xoolal bopp bi da koy wengal naan xoolal nii di damu loos.
Ñëwal. Amul benn
Cum.
Macha Allah.
Bay sa tooli maam.
Waaw waaw.
Na yeey waay ndeysaan Papa Ndiaye ñëw na ma way.
Waaw waaw.
Yee jaagiri. Yàlla nga dund, Yàlla nga gudd fan, rakki bàjjen kalambay. Yee bay sa tooli maam. Na yeey waay waay ndeysaan Papa Ndiaye ñëw na.
Njaay Sambay seen baay géwél la, aji Mam Sambay seen yaay géwél la, naan a jiri ngoone, jiri ngoone Malaw bi sama baay. Ku la faale wala man mi maa lay faale, doon sa seetu, ku la xool man lay gisaale. Si sa bët lay xool na la I love you baby, yow yaay sama life.
Waaw waaw.
Meni dara xewul, wol ma ndaxte ñëw naa, wol ma ndaxte daal ñëw naa ma way. Woo waaw waaw. Meni dara xewul, mbégte mi si mbëggeel laa yëgul, mag yow dañuy ko ba taa bi day gaaw. Laay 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 ma way. Ndaxte léeg ma
Waaw waaw.
Bàyyi loolu, bul di foofu foofu wóorul.
Laa ilaaha illallah.
Waaw waaw waaw. Yow ndaxte bëgg naa waaye moo di daa am ragal, danga di ko nii ma damay sa xalaat. Ni bëgg naa waaye moo di daa amul ama, danga di ko nii ma damay sa xalaat ndeysaan. Nga naan ma kaañu seeti na muy demee demee, bu njëkku du si tollu ñu may la jabar, waaye léegi boo ko amul demal tëddee. Sëri koko wax ma noo ko gisee. Waaw waaw. Mi ni dara xewul, wal ma ndaxte ñëw naa, sama waa ji daal ñëw naa ba way.
Waaw waaw.
Waaw waaw. Ni bëgg naa waaye moo di doo ragal, danga di ko nii moo damay sa xalaat. Ba Musa ni bëgg naa waaye moo di doo amul amul, danga di ko nii moo damay sa xalaat. Nga naan ma kaaju seeti nu muy demee demee, bu njëkku si tollu du may la jabar ndeysaan, waaye léegi boo ko amul demal tëddee. Sëri koko wax ma noo ko gisee. Bambay ni bëgg naa ay bëgg naa, sëri koko wax ma noo ko gisee ndeysaan. Waaw. Pa Musa ni bëgg naa ay bëgg naa, sëri koko ma noo ko gisee. Waaw waaw waaw. Yow Pa Musa naru faal sidi oh dilala, yow ndax te déggal sidi oh dilala bagay oh waaw. Gis nga bala nga xamoo li sa baay daan daj, gis nga bala nga xamoo li sa baay sonne ay, nga màgg ba xamee njaboot wër la, añ re ndekki ma ba si sa kaw wuu ma baanisa. Waaw waaw.
Lii lañ naan autorail bu jibee gaar day corné. Te ndaanaan boo ko nee bipp rek dafa am fu mu war a yëngu.
Non, dama bëgg a xam.
Papa Ndiaye ba léegi nuyoowul ak ñun.
Non, li nuyoo la
Nuyoowul de.
Dugg si na.
entrée wala plat de résistance, man j'ai pas.
Lii mooy damaa ñëw pour rey leen.
Waa Toch, est-ce que doo ñaanaat benn 5 minutes rek? Dañ lay yokkal.
Non, lii Non, dañ ko bàyyi. Non, foofu ñaan naa ko ba pare pour sànq ba laa doon lijjanti.
Alhamdulilah.
Ñu ngi fi ba 45.
Waa daal.
Barke alxuraan, émission bi 20 la daan yem te dañ ko pousse ba 45. Parce que ndaanaan bi ñu am tey.
Ndax yow,
Non, du koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla dinañ doyal ci moom. Lii lu ma yàgg bëgg la, Yàlla xam na ne damaa bett. Mais kii moo ma ne tey Papa Ndiaye lañ invité. Bu ma ne Papa Ndiaye, xam nga Papa Ndiaye, moom Papa Ndiaye Mbour, ma ne ko Yàlla baax na, yow de yow li nga def ni Yàlla moo la koy fay. Wax dëgg fa Yàlla dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo ak téléspectateurs yi, nuyu waa Mbour ak fi nga jóge, di la wax ni kontaan nañ bu baax a baax a baax, téléspectateurs yi kontaan nañ. Mais balaa Papa Ndiaye di nuyoo, ma leen fàttali numéro téléphone yi pour yéen ñi nga xam ne ngeen bëgg a waxtaan ak Papa Ndiaye wala ngeen bëgg ci xéewal yi, mun ngeen a woote ci 88 676 07 07, 88 676 06 06, 88 676 05 05, 88 628 65 65, 88 628 20 20 wala 88 628 22 22. Papa Ndiaye, ñu bàyyi la nga nuyoo te téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu tamit Mbuur bu ma jógee. Sama waa dëkk, ma leen di nuyu, di leen siyaare. Ah, di nuyu tamit waa Ndakaaru. Tamit di leen siyaare, di leen nuyu sama
Papa Ndiaye, nii nga yaroo wala yow nii ngay waxee?
Nii laay waxee de moom, nii laa.
Ah, yow boo yuuxu nga li fi octave ba plafond yi nar a wàcc, nga ni yow doo mënoo wax ci kaw. Ah, ñu bàyyi la nga nuyoo tey téléspectateurs yi bu baax a baax, saafoonteeg ñoom. Papa Ndiaye, ñun dañ lay bëgg di gis, di bëgg di waxtaan ak yow, bëgg génne li nekk ci yow yëpp.
Papa Ndiaye daa mel ni xale la sax.
Waaw.
Bébé nga.
Ndax yëfu xale lay def, bu taxee def ñu yëngal def.
Mais te mën na Te mën na tëjum
Damay gis nii rek lay def moom, nii rek lay day téen. Papa Ndiaye mu ngi mel ni comme kuñ dik xoj.
Man sama première question fi bi ñëw ci Papa Ndiaye, xam naa li ma leen laaj nag mën na nduru lu banal wala lu kii, mais maanaam lu nekk ci man la, ma bëgg la koo laaj.
Ndeysaan.
Papa Ndiaye, ndax xam nga ni yow en tant que Papa Ndiaye yow, est-ce que xam nga ni yow da ngaa mën a way lool? Waxuma la mën a way, est-ce que xam nga da ngaa mën a way torop, macha Allah, ndax xam nga ko yow?
Non, man mooy loolu noonu, ndax bu ma diggee si aar beeg léegi yàgg na yàggul. Mooy loolu noonu. Waaw, ñu ngi takkale daal, topp si ginnaaw gars yi, mooy loolu.
Gaa yi, yow ci ginnaaw kan nga topp fu mu toll nii?
Topp ma si ginnaaw kenn moom, mais maestro yi ñuy jiitu si aar beeg. Foofu laay waxee, comme ñoom Waly, ñoom Sidy Diop. Waaw, maestro yi.
Macha Allah.
Waaw, mu nekk révélation boo xam ne man TikTok laa la découvrir. Bu ñu fàttalikoo, invité nañ la fi ñaari yoon ak Amina Poté. Loolu mooy sa première plateau yi fii nii seetu bi. Mais TikTok laa ko découvrir, donc ki fi jógee léegi muy l'homme Casamance, TikTok dafay def ay révélation. Te ni ñu la gisee ci benn xew. Man vidéo bi laa suivre ba tax na ma laajte sa contact, ma jot sa manager, vraiment mu nekk professionnel. Même bañ la bëggee invité sax, ci moom la ñu jaar. Ndax moom mii ku naqaree jot la, waaye garaawul.
Non, c'est normal, c'est normal.
Mais Papa Ndiaye, depuis lors nga def ay tabac, di def ay soirée, macha Allah, guichet fermé, xale yu Mbuur yi bëgg la, xale yu Dakar yi bëgg la. Tey loo wuy ñu def ko challenge, ñëpp bëgg ko, te clip amagul. Papa Ndiaye, lan ngay xaar ko lancé ci vidéo yi, lan la?
Surtout.
Clip, gars yi ñu ngi si projet boobu noonu.
Ci projet bi boobu ba léegi.
Waaw, noonu léegi mu génn. Waaw.
Lu jot ak yomb.
Lu jot yomb.
Dégg ngeen Papa Ndiaye ni muy waxee.
Te Papa Ndiaye,
Papa Ndiaye am xaalis nga lu jot yomb.
Papa Ndiaye, xaalis bay dugg moo tax, xaalis bay dugg moo tax baat bi wàññeeku.
Xaalis kay. Am nga xaalis.
Waaw, ñu ngi sant bu baax moom.
Ah, instant bi cachet dafa yéeg de.
Chaque semaine Chaque semaine day.
Macha Allah, Papa Ndiaye, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di la dalal ci plateau bi. Tey jii xam nañ ni que comme li may wax sànq, da nga ñëw am sa public cible. Cible public. Te loolu mooy le plus important ci li nga xam ne moom mooy carrière artiste. Papa Ndiaye, bëggoon nañoo xam tey jii, fii ak ci kanam tuuti, lan nga ñu réserver?
Doy waar.
Parce que ñëpp loolu la ñuy xaar. Instant bi yëpp dañoo takk.
Papa Ndiaye. Man moom mooy loolu, defaguma dara, mooy loolu. Defaguma dara.
Papa Ndiaye.
Doomu dimbali ngir Yàlla.
Papa Ndiaye, boo wéyee ñëpp di nii.
Ngir Yàlla. Papa Ndiaye, nga wax ci te Yàlla Waaw.
Tey ñu ko manager bi muy tontu.
Ma ne gars yi moom ñu ngi waaj lu doy waar.
Waaw.
Mooy loolu.
Ñu ngi waaj.
Lu doy waar.
Ak yow tamit yaa ngi waaj.
Lu doy waar.
Waaw, récemment gis naa la da ngaa takk soxna, macha Allah. Di la souhaiter heureux ménage.
Macha Allah.
Ah, il s'est marié
Waaw, il s'est marié récemment.
Marié wu na, macha Allah.
Ah, kon du ay naxaare, man pour man clip la doon waajal.
Non, marié wu na.
Non, marié
Du clip. Du
Nuyul sa soxna.
Marié naa.
Live and direct.
Ah wuy, loolu xale yi ne leen clip la de.
Nuyul madame live and direct. Xoolal fii sa caméra ngi nii.
Waaw, Maa ngi nuyu tamit
Nii la, bii la.
Ñëwel nii.
sama jabar.
Ah.
Waaw, nga xam ne Yaay. Moom rek laay topp. Dëgg du neex.
Dëgg du neex de.
Waaw, di ko nuyu. Di jël nuyoo bi di ko teg si loxoom tamit. Ndeela suma jabar. Nekk bu baax. Dëgg du neex, maa ngi koy nuyu di ko ziare.
Macha Allah.
Papa Ndiaye, kañ la commencé way?
Papa Ndiaye yàgg na yàggal. Mooy loolu noonu, ndax man Touba laa nekkoon. Doon nekk daara. Mooy loolu noonu, doon sikar. Après mooy loolu si laa ñëwee Mbuur. Ànd ak sama gars yi, mooy loolu di sëy ji ba Yàlla def nii muy def nii.
Ayca, ñu daal di jël ki nekk ci ligne bi, xëy na Papa Ndiaye la bëgg a waxtaan wala mu bëgg ci mag. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def? Na nga def?
Maa ngi.
Yaa ngi ci jàmm? Noo tudd ak fooy wootee?
Saint-Louis.
Saint-Louis, Ndar.
Waaw.
Naka Ndar, mbaa tàngul?
Déedéet, tàng na tuuti.
Tàng na tuuti. Koo bëggoon waxal ci plateau bi, Papa Ndiaye wala Ndaxte wala Choupa? Da ngaa dem. Ah, dem.
Merci de me rappeler.
Yoroon na crédit bu doy di woote. Baax na. Ñu ko nekk Papa Ndiaye. Papa Ndiaye, tey jii nii nga ni ba nga commencé woy yàggu. Papa Ndiaye élève la, day jàng wala?
Non, man dama doon jàng, waaw. Mais arrêté naa moom, mooy loolu.
Musique bi moo tax nga arrêté. Est-ce que gis nga ni musique bi jar na ko tey jii nii, Papa Ndiaye, musique bi war na tax ma dagg lépp lu ma war a def, concentré wu ci musique bi, musique bi dina ma ko delloo?
Jar na ko kay. Ndax moom rek laa bëgg, moom laa opté ne lii moom laa bëgg. Nit moom boo demee ba opté loo xamante ne nii moom nga bëgg, loolu da nga see war a focus. Liggéey mooy loolu.
Début bi méttiwul woon, papa yeeg yaay yi di bañ wala affaire yooyu?
Non, ndax man su man géwél laa. Waaw.
Waaw, boo nee der moom kenn du xam kii C'est vrai que way dëkkul fenn.
Dëgg géwél nga ci famille.
Dëgg la, way dëkkul fenn.
Ndax am na géwél yu ma xam yoo xam ni dégguñ dara, mënuñu way, mënuñu fecc.
Billaay.
Tuuti Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Boo ñibbi dem ak moom.
Ayca.
Ayca, macha Allah, ñu bëggoon la laaj rek tey jii nan ngay dundee, parce que gis nañ ni ko tout début est difficile. Ndax Papa Ndiaye am na tey ñu nekk ci ginnaaw di ko jàppale, parce que carrière yomb. Ndax am na ñu nekk sa ginnaaw tey jii di la jàppale ba tey jii bu Yàlla defoon mu dëgëroon ba dëgër, ñoo xam ne boo gëstoo di nga leen gis sa ginnaaw?
Waaw, am na ñu may jàppale bu baax. Sama staff ñu may jàppale. May jàppale bu baax.
Macha Allah.
Papa Ndiaye dina wax maanaam billaahi loo bëgg a wax mun nga ko fee wax. Émission bi xoola BRDA dañ ñoo bërgël, waa Jamra dañ ñoo bërgël, ñëpp dañ ñoo bërgël. Ñun xoola ñu fi xale la am fii ñu toog ñëpp ay bébé la. Suñu patron sax daf ñoo bërgël. Loo bëgg a wax wax ko, koo bëgg a dóor dóoral, koo bëgg a wax lu ñaaw wax ko lu ñaaw, koo bëgg a wax lu rafet wax ko lu rafet. Amul dara looy nëbb fii, loo fi wax fii biir lay def, amul benn problème.
Mais dama gis keroog bu ma njëkkee yéeg si waali bi Mbuur.
Waaw.
Nga invité Cheikh Seka.
Waaw.
Cheikh Seka moom yaa ngi koy rappelé xaw ma.
Cheikh Seka. Cheikh Seka xam waaw.
Mu naan ay boy bi woyu si taawa woyu si accord.
Fii nañ ko invité mu wax loolu.
Cheikh Seka fii la ñëwoon
ah. Interview télé kay.
Interview la ko def ah du
Ok, muy wax lu am solo.
mais man Mais man du ma tontu.
Dëgg la.
Damaa nekk ci yoon.
Tontul nag.
Bu nekkee si yoon non mu tontu.
Yaa
Cheikh Seka, Cheikh Seka, yow yaa toog télévision def sa interview ne Papa Ndiaye mii way fi léegi léegi ba yëngal suñu yax. Nga ni fa muy woyee du temps. Cheikh Seka unk.
Unko.
Yaa wax loolu.
Xamoo sa bopp yow.
Cheikh Seka dinaa ko invité fii ci plateau mu ñëw toog. Te li nga
da nga koy woo ma ci.
Non, dama koy. Mu ne.
Loolu léegi li neex na léegi mercredi bii di ñëw. Tos moo la ko ñaan.
Est-ce que du ma woo Cheikh Seka ak Papa Ndiaye?
Ñe Papa Ndiaye pare de ñaari clavier la
Bëgg nga loolu Pare nga pour loolu.
Buñ tegoon loolu di woy boobu nga
Gis nga Papa Ndiaye. Bu ma fixé loolu sama émission, ma fixé ko ba pare.
Nga tardé.
Nga may njuuy.
Dafa mën a tardé. Di nga ñëw. Maintenant yaa ngi dégg.
Cheikh Seka, kuy sa sëriñ?
Yaa ngi dégg.
Kuy sa sëriñ? Waatal barki Serigne Fallou Mbacké ndax.
Non, day ñëw, day ñëw.
Ñëw bokk sëriñ.
Fallou damay ñëw.
Acca mu ngi noonu mercredi prochain Cheikh Seka.
Loolu mooy tontu bi ci ay wëy lañ koy teg.
Mercredi bi di ñëw Malle laa bëggoon invité. Mais Malle daf ma koy jéggal rek te Yàlla tax moom sama Ñaanee dina ma may.
Mais exclusivité nga am.
Cheikh Seka laa invité teg ko fii, teg Papa Ndiaye fii.
Mu naan
Papa Ndiaye jàppal ma xool dumaal ma ko ba Sénégal gépp teg seen bët boobaa dinañ xam kuy way ci temps ak ku way ci temps. Cheikh Seka dafa réew ba dof.
Nga xam ne xale Petit Gallé dañ koo duma ba.
Waaw, xale yi Petit Gallé Moom dañ koo rey de.
moom gañewul dara.
Wax nañ la moo jënd daara.
Nañ ma yëg.
Mais loolu dafa naay sax mu nekk beauté boo xamante ni musicien sénégalais yi que muy mag ñi gis nañ fan yi ñuy tàllal loxo xale yi di leen may chance. Wally mu ngi koy def, Sidi Diop mu ngi koy def, ñeneen ak ñeneen ñu ngi koy def. Ñun ndaw ñu suñu biir tamit ñàkk problème bi bëgg a dee foo kaf reetaan. Naka nga gisee affaire boobu noonu xew fan yii nii, duo bi grand contre petit wala affaire yooyu, bëgg nga ci wala?
Mais
Wala am na keneen koo ciblé ku dul Wally, wala bëgg nga kan nga bëgg a defal duo?
Duo man instant yii moom duo naa Sidi, duo naa Wally.
Daa génn ko.
Moom moo jël.
Wala si kaw scène bi, si kaw scène.
Si kaw scène, mais comme ça moom.
Kaw scène moom gis nañ ko.
Bëgg naa def.
Yow Sidi nga sentir, Sidi nga gën a bëgg a sentir.
Dëgg la.
Sidi nga gën a sentir. Sidi Diop ak waa Suba Teel, ah Matar ak Seex yeeg ñëpp yéen a ngi dégg. Xale bii wax dëgg fa Yàlla ku mu taxaw ne la man yow laa bëgg a defal featuring. Loolu pour man faveur la. Loolu pour man honneur la. Ndax wax dëgg fa Yàlla nekkul xale boo xamante ni danaan may leen ma loxo wala jottali leen ma lii wala déedéet. Non non, demeewul noonu. Wax dëgg fa Yàlla kii warul laaj kenn. Kii nit ñee ko war a laaj. Parce que dafa bokk ci xale yi nga xamante ni dañoo mën. Comme sama genre yi nga xamante ni ay fuulan.
Waa kay.
Ñoom neexu ñoo jàppale.
Am nga ku la aaw.
Ñii neex na ñoo jàppale.
Awkat waa.
Da ngaa bëgg a aw.
Bu jigéen.
Non, dama bëggoon rek ñu dolli la ci benn bu góor, ñu def ko te Yàlla rek tax.
Waaw, su ma ko amee jël.
Nga recruter ma Toch.
Parce que ñu ko bàyyi fii.
Mu am profession.
Ndiaye, Papa Ndiaye, Je te dis.
ndax bëgg na wëy. Da nga koy jàngale.
Bëgg naa te li ngay mottali bariwul.
sa ginnaaw nga jàng.
Ci kaw mën a way googu noonu laa bëgg nga yëkkati lu neex ma aw la. Ñu daal di waxtaan ak téléspectateurs yi seetaan.
Na nga aw lu baax nag.
Doyaluñu tey ngeen xam ni maa mën a way nekk.
Aw bu bon sama bopp
Ñu dem. Am na yeneen question yu ñëw, mais après lii la. Ba tey mun ngeen a woote ci numéro téléphone yi: 88 676 07 07, 88 676 06 06, 88 676 05 05, 88 628 65 65, 88 628 20 20 wala 88 628 22 22. Bu ngeen ci woote di ngeen ñu jot. Papa Ndiaye.
Yow life bi, suñu life bi, suñu dundu gee wuy life bi, suñu life bi, suñu dundu gi waay ndeysaan ma woy la yaay. Waaw waaw. Le ma ne lipan benn xale bi ma fi na ba mu jaral ma dogu di lépp lu maam jaay ko keedi. Yow su bëggee, yow su bëggee dañu misère waaw ni faa ñu misère yow dañu misère waay mooy. Si waaw Papa Ndiaye. Waaw waaw tos man di wéy na la sama waaji waay mooy. Far yu lee ñaala ji nagu daan jël far yu lee far yu lee tos waaw waaw ah nongo dem naay. Xanaa xamoon ni Sénégal di réewu jàmm la, liggéey leen ti bàyyi coow li, bàyyi xiiru ti bàyyi ŋaayoo, askan wi loolu la ñuy xaar ci yéen. Tos nu nga ni na barki dimba tos si talaata jeey yow tos ku seetaan télé di nga gis lu xew Amérique. Yow tos nga xam ne jàmm mooy lépp, du leneen lu dul moom. Sénégal réew jàmm la ay waaye Nani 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 laay. Yow jali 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 leen jali lu ma daan kaay jubo asamaan si ay boy ma ngi xiin jal bo mi yaasin jal coro dem na dem na dina ni ma jeey jooy waaw. Wi ani ka ca des ani fu mu nekk yow tos la muy wax waa koy ba ak sama yaay su ma ko laajee wuy ani ka ca des wuy ani fu mu nekk wuy la muy wax waa koy ba ak sama yaay su ma ko laajee ndigiti yow ndigiti yow bëgguma woon dina bàyyi maak ay waxi kese ndigiti yow ndigiti yow bëgguma woon mais fi si ay naxi kese ay naxi kese waay mooy seen naa la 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 guddi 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 seen naa la bëccëg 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 laay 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 mooy waaw.
Papa Ndiaye, xam naa ni li nga way nii léegi-léegi da nga kaa way uniquement pour yàq émission bi, ndax ku ma xool fi mu toll nii xam ni sama lanceer yëpp dagg na, samay sidit bana nga dëgg fa Yàlla, parce que gor su ne gor nga, te am na loo xamante ne buñ la ko woowee tam leer na lii mus ñu la kaa way ci àdduna, sa émission day daal di yàqu rek. Xam naa damay bàyyi ñii ñu yeggale, waaye man li des sama diggante yow, barke Alxuraan, bàyyi naa la ak Yàlla. Te fépp fu ñu dégg ndaanaan dañ la fa dégg. Ni may gisee nii nag wàllu yu bu làqatu la, te su ma aaloo ba waxee xol rek mooy waxee naa xol. Incha Allahu rabbi dinañ la dégg fu ñu musul dégg benn ndaanaanu Sénégal. Loolu maa ko wax et je tiens ma parole. Papa Ndiaye, bàyyi naa la ak Yàlla ndaxte yeggaleel, j'ai les larmes aux yeux, je suis ému.
Actuellement, est-ce que pare nga pour liggéey ak label?
Non, instant yii nag mooy loolu, bëgg naa nekk nguur parce que.
Da nga bëgg a
Papa Ndiaye, ngir Yàlla doo wax ci kaw Papa Ndiaye, ngir Yàlla.
Ma bëgg a bàyyi parce que kanam mooy loolu, doo dugg si label yi.
Da nga gis ni label yi da nga cee dégg lu la neexul wala da nga cee gis lu la neexul ba tax nga bëgg a ralentir?
Kon kay label yi mooy loolu, ñoom am na ñu may woo, am na ñu may woo, mooy loolu, mais man maa pareegul pour dem rek. Ndax daa am lu nekk sama ginnaaw. Mooy loolu.
Dëgg la, dëgg la. Maanaam Papa Ndiaye dafa bëgg a xaar ba ci kanam a kanam a kanam nga door a jël décision boobu noonu. Instant bi ndax ñi ngay liggéey, c'est très important que ngay bàyyi xel ñi ngay liggéeyal. Macha Allah. Léegi Papa Ndiaye, yëngal nga fii, wàcce nga fi. Papa Ndiaye nekkoo artiste bu ndaw. Léegi yow mën nañoo xam kan mooy sa référence Ci musique.
ci musique?
Comme idole quoi.
Kuy sa idole ci musique
Waaw, ku tax ma bëgg musique moom Ndongo Lo la ak Sidi Diop.
Bettu ma, bettu ma de.
Kenn du
Man noonu man bettu ma.
Ak Sidi Diop quoi.
Wallaay man bettu ma, damaa naroon, damaa bañoon wax sax nga faussé ma, ma rus. Mais Yàlla xam na ni boo wayee damay dégg Te Papa Ndiaye day way ci ay way nga ciy dégg artistes yu bari, bu fekkee yow di nga déglu way.
Tàmm nga ko. Dëgg la.
Da ngay way ma ciy dégg Aline Mbaye Nder.
Dëgg la.
Da ngay way ma ciy dégg Ndongo Lo.
Ndongo Lo surtout.
Di ci dégg Pape Diouf. Di ci dégg Sidi Diop som. Ndax li may wax am na wala damay fen?
Dëgg la, li nga wax dafa am.
Papa Ndiaye, man maa ngi dégg fa ngay wayee. Boo newul woon tey jii Ndongo Lo, wallaay azim ma am gàcce. Mais ndax tey jii nii ndaanaan yooyu noonu fi ñu teg seen tànk ba yegg fi ñu war a yegg, ndax Papa Ndiaye tey jii nii mu ngi ci commencement bi, maanaam ndorteel bi, comme ñu ne tous les mercredis wala tous les jeudis wala tous les vendredis Papa Ndiaye mën nañ ko fekk bërëb sàngam, ndax Papa Ndiaye mu ngi ci loolu?
Waaw, xam naa ay jours yu may tëggu Mbour, ay soirée Rolls tous les dimanches. Vendredi bi maa ngi war a tëggal fee Moulay.
Vendredi yaa ngi Moulay.
Moulay waaw.
Moulay moo nekk Mbour.
Mbour waa Saly waaw.
Mais waa Dakar dañ la soxla.
Waa Dakar waaw.
Tous les dara waa Dakar dañ koo soxla.
Man naa fay gérer.
Maa ngi
Foog nga ñëw ñu.
Le 8 bii di ñëwaat Elis.
Ah Elis.
Maa ngi nuyu
Elis waaw.
D'accord. Maanaam foofu la nekk, nañ ko fa xaar.
Maa ngi nuyu- Maa ngi nuyu Papito borom capable couture. Bu baax a baax, nee na li ngay def nice na trop. Moo ma ko message nii, nee na ma kii voix brute am moom moo ko dàqal mu ànd ak instrument. Nee na moom bu sañoon nga may ko voix brute, dimbalee ma loolu. Papito nuyu na la, borom capable couture. Nuyu nañu ñun ñëpp mu ngi seetaan.
Sama waa maa ngi nuyu bu wér a wér a wér.
Ah, ne te nee na def na ci benn ensemble.
Nee na li nga fi way nii def na ci benn ensemble.
Mercredi prochain moom lay sol.
Ensemble yu xeere lay sol.
Ak mën.
Yu xeere xeere lay def. Ngir Yàlla rek mayal ma ko benn voix brute, sans accompagnement, sans dara.
Yow nangu naa li nga doon. Du ma du yow Yàlla la. Nangu li ma doon. Di yow du ma ni Yàlla la yaay. Papito doo ku ñi xibaate. Gëmatuma ni di ma waxaluma deful bilaay loolu ñaaw na. Ki na la sangul sa taar la la bëggal. Nit ki la muy gëne moromam fi sangu du ko si meey. Wuy duga yaa duga yaa duga ñaaw naay. Duga yaa duga yaa duga yaa duga yaa yaay. Waa Mbuur yow leen ah Papa Njaay ñëw naay.
Waa régie ñu ngi daanu leer. Dégg Yaa ngi yàq suñu régie bi, yàq nga fa ñetti machine.
Papa Ndiaye. Adja Michel.
Teel leen ma.
Yoo xamante ni
Adja Michel, madame Tall.
Eva ci ginnaaw.
Adja Michel, madame Tall. Balaa nga fay jóge bàpp ko. Bàkk ko.
Adja Michel, Mu ngi ci biir.
madame Tall mi ngi ci biir. Balaa nga fay jógee nga bàkk ko.
Ñooñu Ñoo ñëpp dina leen bàkk te dina ci ñëw ak yéen.
Xol bi sedd na guy sax.
Mais li Sénégal gi yëpp di xaar tey jii nii mooy Papa Ndiaye ci version clip. Vidéo.
Surtout ça.
Léegi-léegi ndaxte mu ngi koy kii mais dafa cof question bi rek. Mais ñun fi ñu lay bëgg di gis dëgg mooy son yi, clip yi, vidéo yi, album yi, EP yi, foofu la ñu bëgg di gis Papa Ndiaye. Lan moo waral yéexaay bi? Ndax Papa Ndiaye dafa ñàkk jàppale boo xamante ni war na fa mën a yegg wala leneen wala leneen? Bu fekkee da nga soxla tamit ku la jàppale wala da nga am yoo xam ne ay manquement la, fii nga koy waxee mu faju.
Waaw, ndax affaire yi moom mooy loolu. Ndax nit ku nekk moom day ñaan si loo nekk rek muy avancé nga si gis sa bopp. Mooy loolu. Wàllum clip bi moom maa ngi si, ndax am na lu may waaj. Yàggul dara, léegi rek incha allah mooy loolu mu génn. Waaw.
Amul benn
Léegi mu génn.
Mais mën nañ xaar Duo, waaw.
Duo la wala?
Non, sama clip la moom, sama bopp man Papa Ndiaye Mbour, waaw.
Ci loo xamante ni mosoo koo way ci benn.
Non.
Ah.
Loolu man maa ko moom sama sound.
Kon lu bees tàq la. Léegi ñu dem dugg publicité rek. Ñu dem daal di ñëwaat léegi léegi.
Nder boy.
Salaam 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 Sénégal, salaam Ndakaaru Ndiaye. Dama wàcc léegi am fu ma dugg muy fan salle bu mythique, ñu di ko wax Cosaan Night. Mu am histoire bu yàgg ak Alioune Mbaye Nder. Alioune Mbaye Nder aussi am histoire bu yàgg ak Sénégal. May invité ñëpp fii ci Cosaan Night. Le 5 lay tàmbali jëm décembre, mais tous les samedis à partir de 23h, 2h du matin mu jeex. Soirée retrouvaille la. Xam ngeen ma, xam naa leen te xam ngeen cosaan.
À la demande générale du public, oui, Alioune Mbaye Nder moom la ñëpp di laaj pour un live exceptionnel. Alioune Mbaye Nder au Cosaan Night pour des soirées de retrouvailles à partir du samedi 5 octobre jusqu'au mois de décembre. Teel a tàmbali ñu def spectacle bu doy waar à partir de 23h jusqu'à 2h du matin. Alioune Mbaye Nder ci sañse bi, ci pas de danse yi, ci spectacle bi, mais live bu toog ci cosaan dina yëngu. Te leen réservé au 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82 à partir du 5 octobre ba le mois de décembre, samedi bu nekk, un seul rendez-vous au Cosaan Night Club à partir de 23h ba 2h du matin ci Nder.
Baxen kuma ñëw na, maafe kuma ñëw na, baxen kuma ñëw na, ceebu jën toogu na.
Ayca mu ngi noonu ah, Alioune Mbaye Nder tous les samedis.
Baal leen ñu.
Waaw, ñu doon jëw.
Waaw.
Ñaar ñii ñii. Comme mu ñu affiche bi léegi-léegi ni nga ko gisee, Alioune Mbaye Nder tous les samedis fii lay xewee ci cosaan. 23h lay commencé, 2h du matin. Samedi bi passé rek na ko ba mu nooy népp. Maa ngi nuyu Papa Ndiaye bu baax a baax, Papa Ndiaye bi fecc. Waaw, ndax Papa Ndiaye nee na Papa Ndiaye bi fi am nii bokkul ak yi fi daan am. Wax dëgg fa Yàlla nag, bi ñu gis nii, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, may ko yoon wu jub xocc. Waaye di leen wax ni tamit programme yi amul foofu. Titi tamit day tëgg affiche bi, bu ñu ma ko mënee jàllaleel. Ah, ndax yow yaay yow, ndaxte léegi am nga xaalis de.
Bàyyi leen.
Eh, pourcentage dañ koy laaj par la
Ah, concert la.
Kaolack.
Waaw, Titi dafay def concert fële ca Kaolack.
Kaolack, ah.
Ànd ceeg ndaxte Jóge production.
Cœur de ville incha allah. Le 9 novembre.
Cœur de ville. Waaye fu neex.
Le 9
Le 9 novembre.
Le 9 novembre.
Incha allah.
Ah, programme bi ba tey yemul foofu. Momo Dieng aussi. Muy
Mais attends, pour la présentation de son nouvel album. Kan mooy def album?
Arrière ci affiche Titi bi.
Albumu kan la yow?
Ñu xool.
Xool leen rek.
Yii ndaxte.
Eh, Titi la.
Ah, Titi.
Pour la présentation de son nouvel album. Titi daf ñuy présenter album moom bu bees.
Waaw.
Kaolack lañ koy présenter, cœur de ville. Mu ngi noonu, ticket yi sont disponibles. Entrée 2000 la, VIP 5000, VIP loge 10 000 francs, table 50 000 francs la. Numéro téléphone yaa ngi noonu, 77 391 14 63, mun ngeen cee woote.
Ànd ceeg waa Prince Art.
Mu ànd ceeg Prince Art. Momo Dieng.
Jogoy Production. Samp national.
Ah, bés bu mag bi, Samp national.
Mu ngi nii de.
Dakar Arena bi nga xamante ni suñ papa Youssou Ndour rek ko fi song.
Barki Yàlla.
7 kilomètres embouteillage la woon, je me rappelle.
Waaw.
1er janvier boobu.
Waaw.
Xat.
Waaw.
Embouteillage bi ñu naan mu ngi Tëngéej.
Vol ya gars yi raté ko.
Di ko arrière jékki-jékki ñu ne mu ngi Kër Massar.
Ma ni ko ci vol ya gars yi raté ko.
Jékki-jékki ñu ne embouteillage baa ngi waaj a yegg ville.
Gars yi raté vol.
Gars yi raté vol.
Gars yi jël taxi.
Ah.
Wàcc daal di dox.
Momo Dieng.
Yes.
Fa la jëm ak ñun de. Samp national.
Le 28 décembre la Toch.
Yàgg na koo fëgg fee ci restaurant bi nekk fii.
Waaw, fii nii la.
COP 21.
COP 21.
COP 21, yenn yu gis nañ nam doon mel, dem nañ ba xam ne xajatu fa. Ñu daal koy yaatal. War a dem ak moom Fële nga xamante ne mooy Dakar Arena.
ci kaw.
Kañ la?
Samedi le 28 décembre.
28 décembre. Samedi boobu noonu, di leen wax ni yéen ñëpp na ngeen ko préparé, di xam ne ku yéex doo am place. Nit ñaa ngi naan dina feesam du fees, mais man sa wax loolu du loolu de.
Dëgg.
Mooy ku yéex doo am place, man xam naa.
Ba pare man Répétition moom Wàcc.
Xam naa li may wax. Lébu yi rek.
Répétition moomoo li muy wàcc.
Waaw.
Biir arena rek la koy sampee, lu leer laa la wax.
Am na lu ma ci jot a gis. Am na lu ma ci jot a gis, mais suñu sponsor bi ba léegi duñ ko fàtte, muy ki nga xamante ni moo di Sala.
Bala
Mooy corned-beef boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, nee naa leen moo gën a nooy yeneen corned-beef yi ma daan lekk. Man dama xam corned-beef, su ma taggee pain au lait, laal ci corned-beef, daal ci laal thon, laal ci mayonnaise, daal di wis poobar ci kaw. Xam naa bu baax li may wax. Je maîtrise bien mes paroles. Di leen wax ni am na ginaar, am na tamit bëf, te di leen wax ni ndawal li ñu ci utiliser, muy nag bi que muy xar bi que muy ginaar gi, ay mala yoo xamante ni mosu ñoo mooy Yàlla. Mala yoo xamante ni bu ñu sëy ci farata Yàlla la ñuy xëy ak sunaas Muhammad, mala yu jub yoo xamante ni waxtu julli du leen raw, ñu rey leen rey bu xalal bu ànd ak bismillah. Papa Ndiaye, ñu daal di yeggale ak yow ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Papa Ndiaye, naka nga gisee musique Sénégal fi mu toll nii nii ak jeunesse bi ci sa génération, ni ñu commencé jug, commencé moom li nga xamante ni musique bi? Est-ce que tey jii ne jeunesse bi ñu ngi marqué seen empreinte ni ñu ko war a marqué dëgg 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 dëgg, wala pour yow am na lu des?
Waaw, gars yi ñu ngi koy marqué bu baax. Ndax gars yaa ngi liggéey bu baax moom, ñu ngi liggéey bu baax, ñu ngi marqué seen empreinte.
Amul lu des.
Non, liggéey la rek. Lépp joob, boo joobee moom di nga am dara moom, boo liggéeyee di nga am.
Ci seen côté, yéen jeunesse bi nii.
Waaw.
Comme yéen ñiy way nii nii, est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax?
Waaw, gisuñu bopp kay, lu waaye di def te gisoo sa bopp moom.
Bàyyil te dem.
Waaw.
Waaw, ci fulla.
Kon Papa Ndiaye, instant yi ku ko soxla moom laara fakkin.
Waaw.
Ma ni kay day jéem.
Waaw.
Ah, bu ngeen amee yeneen question rek balaa ñuy tàggatoo.
Ko may mu mayaat ñu dara rek, Toch.
Non, balaa Balaa mu ñoo may dara, dañ koy bàyyi mu tàggatoo.
Fi mu ne nii moom instant bi.
Xam naa ñàkkul ne am na ñoo xamante ni war na leen a mën a nuyu, di leen wax ne nag doyaluñ. Mercredi bii di ñëw, Papa Ndiaye ak Cheikh Secka bu ñëwee ñu indi clavier yi daan koy teg. Papa Ndiaye, loolu lu mu yàqamte la te lu mu bëgg la. Cheikh Secka tamit, xam naa loolu lu mu yàqamte la, lu mu bëgg la. Sénégalais yëpp maa ngi leen di woo ñu toog seetaan le maître et son élève, mu jàngal ko ay ma xam naa ne maître am nga. Bu fekkee daa am ñoo bëggoon tàggu rek, ñoo xamante ne muy sa kàddu gu mujj balaa ngay tàggatoo ak ñun ak lu neex rek, ñu bàyyi la nga daal di wax ak
Waaw, di nuyu tamit sama yaay, sama papa ak waa Mbour, sama waa groupe, waaw gars yi, sama claviste yi, percussionniste yi. Di nuyu tamit sama ménager bi Jean Laye, ah, di nuyu tamit sama boy ñu ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare. Dëgg du neex.
Lim Diouf.
Ayca, ndaxte bu ngeen amee tàggatoo rek.
Macha Allah, ñi ngi tàggatoo ñun ñëpp, di leen wax ni kontaan nañ torop. Waaye beneen yoon nag, tonton Ndiaga. Lekk mu du fi teg, dama bëgg lekk.
Ay, ndaxte.
Fii du Weekend Star, fii du Weekend Star nga xamante ne Tata Adja Vaisselle day ñëw fii di la dressel ay table, ngay lekk, di naan, def émission. Amul loolu. Fii yëpp xale la, fii da ngay jaamu Yàlla, fii da ngay liggéey.
Grave, am problème. Maa ngi leen gërëm, maa ngi leen sant, maa ngi nuyu képp ku ma bëgg, maa ngi nuyu sama yaay, maa ngi nuyu sama pap. Dina mel ni dédicace rajo. Maa ngi gërëm suñu waa koñ.
Chef Talla.
Waa ndaxte famille, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu képp ku nekk ci ginnaaw ndaxte di nuyu sunu ami chers téléspectateurs yi safoo seen émission. Ma bàyyi leen ngeen tàggatoo.
Ajaratu Supa.
Noonu laay def, di leen gërëm yéen ñi ma bokkal plateau, nga xam ne dama ci am mbégte, di gërëm Papa Ndiaye bi nga xam ne déplacé Mbour ba Dakar, mais c'est pas évident instant bi, temps bi xat na, circulation bi bëri na, mais du tee xajal nañu ci. Maa ngi nuyu bu Bu baax daam ñaa borom daal yu rafet yi, borom daal yu graaw yi, sama waa ji, nuyu naa la, mu génn ak man fii ci ay cuus yu balance yu xeere yi nga def ak man, kontaan naa ci lool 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 lool. Daal di nuyu, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu sama yaay ak sama papa ak sunu waa kër, jël naa lool ndaxte di nuyu waa Cité Comico. Asta madame Ndiaye, nuyu naa la tey, nuyoo bi yow la.
Vendredi nag tamit maa ngi tëgg soirée.
Vendredi yaa Vendredi bii.
Vendredi bii maa ngi. Moulay.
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 Moulay bu nekk Saly.
Bu nekk Saly Mbour.
Waaw.
Bu bëgg nag soppee ak am di jàmm yi, gars yi teel a génn.
Teel a génn.
Waaw, ñu dagg ci biir.
Ay. Da ngeen pare, da ngeen ma bàyyi ma tàggatoo. Ah, li gërëm bu baax ki fi jaar tey ci solo bi fan yii yëpp moom la muy Du Shop. Du Shop dañoo ubbi boutique bu bees tàkk, mu ngi nekk en face Yàlla Suran bii nekk suñu ginnaaw nii ci point E bi. Numéro téléphone bi mu ngi nekk 77 052 14 91, 77 052 14 91. Lépp loo xamante ni yére la wala muy tubéy wala muy daal, bu ngeen demee ni nga ko fekk ci ay prix yu yomb yomb. Papa Ndiaye dañ la Papito capable couture, maa ngi kontaan bu baax a baax. Papa Ndiaye, dégg nga lim la way ensemble am, fexeel mu jot ci nu mu gën a gaawee balaa vendredi mu daal koy sañsee dugg ak moomu laay. Papa Ndiaye, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñun lu neex rek ñu daal di asalaamaaleykum. Ayca. Grand daf ma koy wax chaque jour, daf ma ne heure boo invité Papa Ndiaye laajal ma ko lii, wallaahi mu ne genre da la gis si wayu Fatou Laobé bi, te nee na da lay seetaan plateau, genre du dégg nga wax ci Fatou Laobé wala affaire, ndax da ngeen am problème wala lan?
Non, non.
Fatou Laobé dafa bëri histoire, da lay laay fal.
Non, non, Fatou Laobé yoruma sax numéro.
Waaw, léegi boo amoon ay kàddu ñu sàddu yu jëm suñu maman Fatou Laobé rek.
Waaw, di ko nuyu, di ko ziar.
Lemooti na lemo.
Di ko jox wàccu waayam.
Suñu yaay.
Waxal ko lu rafet, waxal ko lu rafet.
Ah, maa ngi koy nuyu, di ko ziare. Fatou Laobé suñu yaay ji. Nga xam te ni yàqul aar bi benn yoon.
Macha Allah, ci ñu bàyyi leen.
Soo ñu mënoon tëjalee loolu sax, ah, uwaate bi sax dinañu leen ku la bëgg nga bëgg ko loolu la.
Su Papa Njaay ñëwee, yéen ngewel daal di kontaan ni ngeen ma tiira, walaay dina ñaa kun iyo wuy Papa Njaay di ñëla ay kii bëgg Papa Njaay, oh moom di ñëla ndeke mbëggeel li lay di si jaam tere misère la lëndëm sa xel yokku say xalaate waate nga naan ay kii bëgg Papa Njaay, oh moom di ñala yow ki nga bëgg nga bëgg ko yow waate nga bëgg nga bëgg nga bëgg nga bëgg ko soo koy xool di jooy iyo ndeke mbëggeel li lay di si jaam day misère la la dama sa xel yokku say xalaat yow waate nga naan yaay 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 ñu jëli jiwoon. Ñu féetali ko jëlaat ci lii fii tey ñu buli ko.